Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Awoush Kitty maa ngi ñëw léegi léegi nii live. Dafa dem ci papaam daan ne ko Adamo nee na dalaa enregistré ne la yow amoo dangaa leb sa xarum tabaski. Ma ne ko papa yaa ko wax ci live. Papa ji woo na ma ba ma enregistré waat tuunu ndayam. Ngeen di dégg may xulloog papa ji, ngeen dégg li ma ko wax. Maa ngi ñëw ci yaayam Maguette Diop. Xam nga moom daf ne ki ma dugal du papaam, damay créer ay nit. Sa waay weesu naa jot boobu. Képp ku dëkk Malika, commentéeral nga xool photo bi ma affiché. Amath Seck, papay Awa Gassama. Awa ñëpp a ko xam, maamam lañ ko tuddee bébé Awa. Ñëpp a xam papaam fële ca Malika. Histoire yaayam ñëpp ko xam ca Malika, muy Maguette Diop mi ma affiché. Da doon kattanteeg ab dibiteri, ñu jàpp ko. Histoire bi du histoire patriote, du Ousmane Sonko. Nee naa leen Ousmane Sonko na am jàmm, yàlla na ko Yàlla dafa xéewal. Du yoonu patriote, man ak moom lan. Nee na dafa dëgër tuun, du bàyyi. Jëli na ay nit, nee na ñu ngi live boole ca Dior Dieye ca pare bi nga xam ne damaa kattoon ndeyam, soo ko doxaan ndeyam ba mu daw génn, ma indi yaayam yor ay photo doom. Dior Dieye bu duggaatee ci man, ma katt ndeyam boole ko. Man mën naa xeex ak 17 millions habitants, mën naa Dakar si ndey. Ma tegal leen audio papa bi, dafa woo papaam di weddi. Papa ji xulloo nan. Maa ngi ñëw ci yaayam, Dakar ndeyam. Maa ngi ñëw live. Ku ci dugg yaa ci bëgg a dugg, du xeex Ousmane Sonko, du patriote. Man ak moom kese la, wóor na Yàlla. Ma teg vocal yi ngeen dégg.
Di boole ay famille ba famille di tas ci loo xam ne.
Non, affaire bi du famille de, moom moo ci dugal famille, moo ci dugal famille parce que.
Parce que enquête yi ngay def, non, enquête yi ngay def nii di woo famille bi, famille bi di la expliquer, nga ñëw taxaw fii de kii.
Non, waxuma ak famille bi, bàyyam laa woo, yow laa woo, woowuma benn famille, yow laa woo, ñoom Sano, ñoom Ibrahima Sano, Dieynaba Sano, nga ma lim.
Mais li ma la doon wax, nga ne ma dem, man maa taxaw ne damaa xiir lépp xar tabaski.
Moo ko wax.
Ko dugal ci vidéo.
Waaw, loolu Waaw, mais loolu yaa ko wax ci, yaa ko wax, yaa ko wax ci
Loolu tamit.
Moo ko wax.
Ci lépp lépp ba ma lay woo ba maa ngi ci live bi.
Adamo, xam nga man sa grand frère la, man sa papa la.
Waaw.
Yow booy Louga nga dëkk, man xam naa la.
Yaa ko wax. Ma teg yeneen audio yi. Père, boolewuma ci affaire de famille de, bàjjanam yeeg ñëpp a ko mere, moom moo ko ci boole de.
Waaw, mais non, si ñoo yëpp après li ñu mere man lañ ko ñëw xëpp sama kaw pour ñoom man la.
Non, Awus nga war a wax dëgg papa. Man bëgguma dugg seen famille di ko tas, man bëgguma luy tas famille, damaa bëgg ngeen ànd.
Famille bi presque, non, famille bi tas nga ko presque, parce que lu ma indi coow li yëpp mu ne ni ku ci nekk mu may wax lu nekk di moom mere di wax kii, kii moo wax kii seen sama yaay, kii moo wax li sama famille, famille bi moo wax li kii. Donc xam nga coow yooyu, Adamo, franchement jaru ko quoi. Yow moom vraiment, comme li ma la doon wax, yaa ngi yar di yar xale yi, mais kon waroo fi dugg vraiment di jéem a jaxase.
Waa léegi lan moo tax Awa doo ko wax dëgg, père?
Waaw, wax naa ko ko. Awa nee naa la dina la bàyyi. Mais kon yow bul continuer di.
Non, mais day continuer père, bu continuer ma continuer de, bu continuer ma continuer. Te gis nga su ma continuer waatee, laay la dina gën a ñaaw père. Xanaa père de yow xamoo ma, kon xam naa rek may seetaan nii rek.
Wa non, bul continuer Adamo. Man sama boy yi bëri ñu ngi foofu Allemagne, xam naa bu baax. Man sama boy ñu ngi France. Boy yi nga doon wax yow samay rakk la ñu ak ñoom. Boy yi xam nga boo leen posé ay question ñu dugg di wax famille bi, xale bi day dégg loolu yaakaar ne gars yi ñoo koy comploté. Du wax ak yow, mais famille bi lay attaqué. Kulo bi ñoo takka naate, bàyyi sa loolu.
Non, yaayam kay laa bëggoon a woo léegi.
Li sa wërsëg. Waaw, non, bàyyi yaayam, bàyyi, parce que boo ko wooyee du la jël, parce que affaire bi métti na ko ba nga xam ne moom comprendre. Yéen yaa leen ko soxla. Yow looy wooyee famille bi? Yow ak famille yaa leen ko soxla.
Waaw, mais da nga koy wax dëgg tamit père, mu génn, mu génn père, da nga koy wax.
Waaw, mais booy affaire, non, affaire TikTok la, ku nekk fii nga soxla.
Non, soxlawuma fii de, man duma moromam père, wuy ma papa, soxlawuma fii, dama lay wax lu leer. Su ma xoolal, su waxaatee ci man, barke Serigne Babacar Si, ma dugal ay vidéo yaayam, dugal ko. Xam nga yaayam ba koy fase la xew lépp xam naa ko, damaa noppi rek. Bu ma dugalee vidéo yi commencé, barke Serigne Babacar Si, bu waxaatee ma dugal ko, billahi wallahi wa taala yi.
Waaw, man maa la ko ñaan nag. Boo Ma lay jël wala ma wax ak yow.
Waxal ak moom. Waaw, waxal ak moom.
Benn vidéo bul wax ci dara.
Waxal ak moom kon léegi léegi.
Loolu.
Waaw.
Bu la woo nga woo ma.
Pour ñu jubóo, xam nga lan laa bëgg? Boo bëggee ma bàyyi la, bàyyi yaayam, bàyyi famille bi, génn ci Awa. Waxal Awa mu arrêté, ndax ñëpp ak may ñaan mu dëgër bopp. Su ma ñëwaatee nag du baax. Yow laa koy wax loolu en tant que man ak yow.
Waaw, dina la bàyyi, mais nag buy politique ba bàyyi ko bu politique mu faral.
Non, bu politique na faral ku ko neex, affaire bi du politique, na ànd ak ku ko neex, mais man na ma bàyyi.
Man politique
Bu dee waaw, mais non, bu dee politique na focus ci Ousmane Sonko.
Wax ci Ousmane Sonko, man mën naa faral Macky, mais di dugg samay 18 bu ko defee rek yàqu. Lu leer laa lay wax, papa.
18 amu ci, non, 18 amu ci politique, ku nekk da nga.
Waaw, na far fu man na ma bàyyi laa wax, man laa wax, man na far fu ko neex.
Na ku nekk far koo xam ne moo gën pour Sénégal, parce que ñun yëpp pour.
Waaw kay, mais man na ma bàyyi.
Sénégal.
Waaw, man na ma bàyyi quoi.
Waaw, non, dina la bàyyi. Mais yow ñaan nga ma, yow man ma nekk sa fan, nga ñaan ma ma wax la.
Waaw, kon baax na.
Quand même nga jox ma cër.
Waaw, baax na, amul problème.
Xam nga.
Yéen ñii seetaan laa bëgg a xam ne lii du lu nuy créé. Boo ko dégloo sax xam ne lu naturel la. Baayam la moo ko jur, Amat Seck. Yaayam a ngi ni mooy Maguette Diop. Ku dëkk Malika mën na koo sedde. Famille ami Awa Gasama, maamam lañ ko tudde moom bébé Awa. Man du ma waxantu te du ma inventé. Dafa tiit, xamul lu muy def, jaaxle. Ku ko duulal ne de papaam, yow yaa waxul dëgg. Baayam a ngi nii. Bu ma ñëwaatee, lii du xeexu patriote. Wasalaam.